Billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi fas yéene àndaat ak yéen andi ay leeral ak i jàngat ci jaar-jaaru dund sunu sang, sunu yaakaar, Cheikhna Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Ñu tolloon ci sëriñ bi ku mu tarbiya, lan mooy nekk ci yow, li muy def ci yow. Loolu lépp nag sëriñ bi am lum ciy leeral ci téereem boobu ñuy tuddee Maxaalixu Niiraani wa Mafaatixul Jinaan, ci nit ki li tax mu war a xamlu ak xamlu googu bu ko defee ba noppi nan la koy war a doye. Sëriñ bi di wax na ci téere boobu: taallamul ilma li wajhillaahi dunal munafasati wa tabaahi. Mu ne na ngeen nangoo jàng, na ngeen nangoo xamlu, te li ngeen di xamlu na ngeen ko def ngir jëmmi Yàlla rek, waaye bu leen xamlu ngir puukarewu ak di ci xuloo ci xam-xam bi ak di ci wanantew, loolu bu mu leen tax di xamlu. Mu ne fal taqsudu arbaatan xabla ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda. Mu ne lépp lu ngeen di xamlu it na ngeen ci jublu ñeenti mbir. Bala ngeen tàmbali na ngeen ci yéene ñeenti mbir, ndax loolu mooy tax ngeen mën a tegu ci yoon bu baax. Awaluha al xuruj min dalali wassaani nafu xalqi zil jalali. Ne ba ca njëkk mooy bu ngeen di xamlu dara na ngeen koy xamlu ngir jublu ci génn ci ak réer. Ñaareel bi mooy lépp lu ngeen di xamlu na ngeen ci jublu, bu ngeen xamloo ba noppi ngeen jariñ ci doomu aadama yi ngir Yàlla rekk tax. Thalisuha al ixyaau lil ulumi wa rabiul amalu bil maalumi. Mu ne ñetteel bi mooy na ngeen di xamlu ngir dundal xam-xam, ndax xam-xam li koy dundal mooy nit ki, nit ñi nangu koo jàng te koy nangoo tasaare. Ñeenteel bi mooy bu ngeen xamloo ba noppi it na ngeen am pas-pasu ak yéene la ngeen xam ngeen jëfe ko. Kon sëriñ bi da doon soññ nit ñi ci ñu xamlu, waaye xamlu it boo koy def ñeenti mbir yi na la tax di xamlu. Kon ñeenti la leeral ci bayit yi: xamlu ngir génn ci réer, xamlu ngir jariñ doomu aadama yi, xamlu ngir dundal xam-xam, waaye xamlu ngir jëfe li nga xamlu. Moo tax Sëriñ Tuubaa rëdd yoonu tarbiya boobu teg ko ci defar nit ñi ak jàngal leen, te lépp it lum leen di wax wala lum leen di digal mu koy dëppale ak alquran ak sunna. Moo tax muy wax ci téereem boobu ñuy wax Nuru Daarayni ak beneen téere boo xam ne nii xasida bu mu tënkee wa innaka la ala xuluqin azimin ci diwaanul amdah nabawiya wasalaatu wasalawaatu ala nabil hashimi. Muy wax de nahju rasuli llasi ma misluhu basharun nahjun bihi fuztu bil mafrudi wa sunani. Bayit boobu ñu ngi nekk ci xasida gu ñuy wax wa innaka la ala xuluqin azimin ci diwaanul amdaxi nabawiyati wasalawaat ala nabil hashimi. Sëriñ bi wax ne yoon bi nga xam ne moom la yonent bi rëddoon, moom mi nga xam ne amul kenn ku mel ne moom ci mbindeef yi, yoon boobu mooy yoon bi ma teg sama tànk, wàccuma ko ci lépp luy farata ak.
Lépp luy sunna. Mu waxaat ba tey ci beneen bay ne hadiyati minhu kitaabuhu wama lixtaarahu ladayhi nahjan aqwama. Bayit boobu nekk ci xasidak Nooru Daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni ci diwaanul amdah nabawiyati wa salawaatu ala nabi hashimi. Mooy sunu borom lim ma jox kado mooy téeréem bi di alquran ak li nga xam ne dama ko tànnalal sama bopp, muy lépp nekk tënku ci yoonu njub, yoon bi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam rëddoon.